Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naafila 9, guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor, sopp nañ ku ci julli ñeenti rakan. Rakan bu ci nekk mu jàng fatiha benn yoon, jàng suratul masadi, maanaam tabat yadda, ñetti yoon, jàng xul huwallahu ahad benn yoon. Des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni it ku wàcce ab kaamil, te des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Dana ko musal itam ci njàqare seytaane, te bu bis penc ba dees na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu ñu ragal, te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti aljanna yépp, mu tànn bu ko neex mu dugg ci. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen ni leeral, page 144 ngay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke.